Mi ngi noonu, mbokk internet Sunugal 24. Tey nag kii ñu leen indil, mbégte la ci ñun, benn idole la ci ñun, mbégte la ci Sénégalais yëpp, macha Allah, ñëpp ko bëgg, muy Rokhaya Niang. Ñu seetaan ko ci Madame Brouette, Tableau Ferraille ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni gars yi dañ ko génneewaat pour wane ne liggéey rek mooy dëgg. Rokhaya, maa ngi lay
Lala, maa ngi lay fay bu baax.
Tubaabe nag wax nañ la ko.
Lala, man kaw kaw laa, Jolof laa dëkk, ci àll bu xonk ba, Jolof Jolof laa.
Ndeysaan, ban yëg-yëg nga am tey ci li nga xamante ni organiser nañ ko fii tey pour bégal leen, teral leen?
Mbégte bu rëy laa am, mbégte bu rëy, ndax nga liggéey, ñuy reconnaître sa liggéey, lu am solo la, day yokk nit jom, yokk ko fulla ak fayda. Awards yi tax na ak série yi am, xale yi dinañ gën a góorgóorlu, parce que ku ci nekk da nga naan déwén bëgg naa jël premier acteur, première actrice. Technicien itam gën a xarañ, gën a liggéey pour que bés bu mel nii ñu mun cee reconnaître seen ay talent. Lu rëy la, lu neex ci Sénégal.
Est-ce que mën nga ñu fàttali tuuti rek ban année nga commencé def théâtre?
Cinéma maa ngi ci commencé 98, 98 laa dugg ci cinéma, waaw.
Naka nga gisee théâtre démb, théâtre tey?
Bon, waaw, cinéma moom, li may wax démb ak tey yëpp, waaw, man nag ñu démb ñi, waxuma sama génération, ñi jiitu samay mag, ñoom ñoo ñu mënoon, parce que taataan nañ ci ñoom, jàng nañ bu baax. Mais lu addi di dem tamit, nit yi dañuy gën di gëstu, di gën a jàng leneen. Te gis naa ne xale yi tam ñu ngi góorgóorlu bu baax. Comme lu may wax rek, lu ci ëpp ci écriture bi lay des. Te gis naa ne ñu ngi góorgóorlu tamit ci écriture bi, côté technique tam ñu ngi ciy góorgóorlu. Mais démb ak tey moom am na ci loo xamante ne xaw na uute, am na ci loo xam ne xaw na uute.
Mooy lan? Mooy solin bi wala wax kàddu gi?
Léeg-léeg kàddu gi day ñëw, ndax ñu njëkk ñi ñoom dañ daan wodd kàddu gi, mooy ñu ñu jiitu woon. Léeg-léeg aussi ci colin gi, ndax léeg-léeg nga gis ku nekk ci mu nekk nuit, nga war a nekk, nga war a tëddi, nga ñu gis ñu maquillé la ba nga mel ni ni ma def tey, wala nga war a dugg ci waañ maquillé wu ba mel ni. Te buñ daan seetaan sunu mag yi njëkk ya, ñoom Daaray Kocc, sunu mag yi dañ daan joué, du ñu maquillé wu sax. Donc te bu ñuy xool maquillage, parfois dafa am lu muy wàññi ci yenn expression yi, parce que bu fekkee da ngay nekk ci métit, yenn maquillage yi boo ko defee du génn na mu war a génnee, waaw.
Ci lan lañ la mën a xaar ci ay projet yu bees? Est-ce que mën nañ xaar ci Rokhaya ay série boppam yu mu indi, lu mu bind, wala ci lan lañ la mën a xaar?
Waaw, incha Allah, incha Allah, dooli ma ñaan rek. Maa ngi mbébét, maa ngi am yu may mbébét. Laa pare naa benn long métrage boo xam ne Moussa Sène moo ko réalisé, ma joué ci, nekk ci équipe mise en scène bi, nekk ci coach tamit. Là maa ngi ci ay affaire daal di war a ñëw, dolli ma ñaan rek.
D'accord. Temps yi ñu gis TikTok bi, ah, yaa koy toj. Ñu indiwaat sa benn série bu ko sàppali saf na ba noppi, ni leen ko bëggee. Boo toogee gis xale yi di ko def, ban yëgee ngay?
Bon, loolu ci ñi ngi ko jëlee ci film Prix du pardon bu Mansour Soro Wade. Ma ciy lëmbal di ci way bu ko sàppali saf na ba noppi, nii la ñu ko bëggee. Mu amoon benn sabar boo xam ne ndem si Yàlla Ndongolo moo ko doon way ak ñu mu àndaloon langus. Waaw, pour ma defoon ko métti woon na trop ci man, ndax xam nga mënu ma fecc. Donc ñu ne ma léegi na nga taasu, ma taas taas bi. Bu ma gisee nag léegi xale yi di ko jël di ko dugal ci TikTok di beeg yooyu, ah, mbégte rek la, parce que damay ne nit yi lu ñu bëgg, lu ñu sopp, loolu la ñuy topp. Bu fekkoon ne loo xam ne neexul leen, duñ ci topp. Te nga liggéey, nit ci topp ci, di ci kaf, di ci ree, dafa neex, sant Yàlla.
Bu ñu leen gisee tey, yéen ngeen nekkoon ay artistes démb, di bégal ñëpp, nekk ci milieu bi, di ci def lu baree bari. Ñu gis artistes yi tey yomb nañu am lool jafe-jafe xaalis. Kenn bokk ci benn série ba mu yàgg, ñu gis ne génn na ci série bi ndax problème mu xaalis wala dara. Ban yëg-yëg nga ci am ak est-ce que xaaroon ngeen koppar boobu ci milieu bi?
Bon, moi je dis que ak série yi léegi ça va, ñoom ñu ngi tourner tout le temps, te série yi sponsor yi mi ngi ciy topp. Donc man ni ñuy wax rek, ku ci nekk booy dem di signer sa contrat, yaa xam la ngay wax ak sa producteur. Donc la nga wax ak sa producteur, na ko respecté, na nga respecté yow tam sa engagement. Donc léegi yomb na ci ñoom série, parce que sponsor bu amee rek xaalis dina génn. Donc ñii di dem ba ci biir di bàyyeeg loolu, je pense que ay problème yoo xamante ne yu ndaw la yu mën a régler ak production bi, ndax boo ñëwee nit engagé la, ngay liggéey ak moom, am na loo xam ne ci njëlbéen ba nga koy régler ak moom, signé ko ba nga xamante ne kenn du ci tooñ sa morom.
Donc bu fekkente ne pour def nañ la proposition, d'accord loo nga ne d'accord ma nga bàyyi. Bu dee d'accord na, nga respecter sa engagement aussi.
Ñu ngi lay jaajëfal, mbégte la nag ñu dalal la Sunugal 24. Kañ lañ la mën a xaar?
Saa yoo bëggee rek laal la, yow xam nga sama sista nga, sama soppe nga, heure boo bëggee amul benn problème.
Mais gars yi, lan la ñuy xaar? Da ngay dàqe wala lan?
Lalla, Yàlla baax na, lu jot rek yomb.
Mais pare nga ni wala pare ko?
Lépp ci loxo Yàlla laa ko teg.
Pare nga wala pare ko?
Pare laa laal.
Kon wool gars yi, ne leen kuy fëgg na ñëw.
Lalla, bàyyi tooñ yow tamit, embouteillage laay bañ.
Waaw, wooteel rek, waxal kuy fëgg ma xool.
Non Lalla, waa kuy fëgg, kuy fëgg na ñëw.
Merci beaucoup.
Ok.